Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Macha Allah.
May leen ko loxo waay.
Ko bu baax a baax a baax a baax. Kon Cheikh naa dama bëgg nga tari ma tari bu neex, ñëpp a ngi lay déglu. Bismillah, Cheikh naa ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Macha Allah, tàcc leen ko bu baax a baax. Ana yaayam? Ana yaayam? Macha Allah, ma yële ma ko loxo baax. Macha Allah.
Léegi kuy ñaareel téye sa loxo. Képp kuy ñaareel téye sa loxo. Ana aawo yi? Kuy aawo na yëkkati loxoom ci kaw mu xool. Laa ilaaha fi daa bëri luy aawo. Ana ñaareel yi? Ana ñaareel yi? Fii bëriwul luy aawo, bëriwul luy ñaareel. Oustaz, bëriwul luy aawo, bëriwul luy ñaareel. Waaye léegi ana célibataire yi léegi kon? La ñoo fees del nag. Célibataire ñoo fees del. Waaye nag Pape Moussa, man mii di waxee ak maa dëgëroo fit. Man célibataire laa. Ana célibataire yi? Ana célibataire yi? Ñoo fees del. Aywa. Ana aawo yi? Dama bëgg ngeen tàcc ba baas bi naaw. Tàcc, tàcc yu xumba, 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 ma dégg leen. Dégguma dara, dégguma dara, dégguma dara. Na baas bi naaw. Ku fi awo tàccu ma de, tey de awo yéena aaye. Ku fi awo tàccu ma de, tey de awo yéena. Ku fi awo tàccu ma de, tey de awo yéena.
Voilà, maa bëgg ngeen aw seen bopp. Yéena aaye ku fi awo taatuma de tey de awo yéena ku fi awo taatuma de tey de awo yéena ceebu jën summa damada soo ko nammee wol ma aw ceebu jën summa damada soo ko nammee wol ma wol ma wol ma.
Macha Allah, tàccu. Sëñ Fallou. Ah, Sëñ Fallou.
Macha Allah, tàccu leen ma xale yi bu baax a baax a baax.
Aduna soo ñoo xaale fee bede sange nañe pajoy nene sun jëm seen xoli tooy jàmbale di ni àdduna yaa ñàpp woo ma àdduna tey jël na waa ne Alxuraan soo faani jooy ma asana inna nawa ni arora suna ilay ni awdana inna lillahi ma lana inna ilayhi ni awdana sin sanyo sin sanyo sese demola dafi des dafi des bahe danam waye Yàlla, waye Yàlla, te ndo moom te àdduna, te àdduna, te ndo do si des. Yàlla nañu, Yàlla nañu, Yàlla ba si barke toyoko toyoko ay leelam. Yàlla nañu, Yàlla nañu, Yàlla ba si barke toyoko toyoko ay leelam. Asalaamaaleykum. Bismillahirrahmanirrahim. A'uuzu birabbin naas, malikin naas, ilaahin naas. Min sharri waswaasil xannaas. Min sharril waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas.
Yow la, yow la, yow la, yow la, yow la. Amar Fall yow la,
yow la, yow la,
yow la, yow la, yow la, yow la.
Amar Fall yow la,
tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen ko. Amar Fall yow la,
yow.
Macha Allah.
Nga def sa ñaari rakka ba ca teg sa jaraye ñetti yoon. Boo paree nga galandiku ñetti yoon. Boo paree nga feelu ñetti yoon. Boo paree nga faraxndiku ñetti yoon. Boo paree nga salama ñetti yoon. Boo paree nga def sa loxo ndeyjoor ba ci concale ñetti yoon. Boo paree nga def sa loxo càmmoñ ba ci concale ñetti yoon. Boo paree nga maafe bopp benn yoon, nga maafe nopp benn yoon. Boo paree nga raxas sa tànk ndeyjoor ba mu set. Boo paree nga raxas sa càmmoñ ba mu set.
Soxna Ndeye, soxna Ndeye, sa yaay mën naa jàpp. Ah, ñàkk na ah. Ah,
yaay nee na jaay café jama. Tàccu leen yaayam.
Tàccu leen yaayam.
Yaayam nee na jaay café jama.
Yow mën ngaa jàpp bu àggee nga jàngal seen waa kër ñëpp.
Jàpp nee na jàngal sa yaay.
Seen waa kër
ñëpp. Ñuy jàppee mu jàngal Tàng lay café, dégg nga.
Wallaay ndeysaan.
Ngeen weccante ko yéen ñaar.
Macha Allah.
Macha Allah, tàccu leen ma ko
Tàccu leen ma soxna Ndeye bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla mooy sama borom na Seydina Muhammad, Seydina Muhammad naawee wala Alxuraan, Alxuraan kitaabe moo sama téere, moo illa diine, illa moo sama diine.
Taala wa barakaatuhu. Ñoo leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte di bokk ak yéen jotaay biñ tuddee jotaay xam-xam. Neen ci ànd ak seen mbokk Soxna Kiné Seye. Bu ko defee ñu bàyyi leen ak waa plateau bi. Kon ñu nuyoo Soxna Maam Jaara, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Macha Allah, Soxna Maam Jaara, nuyoo bi am na solo. Bu ko defee ñu jàll Soxna Xadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Maa ngi tudd Khady Seye, di jàngee école Serigne Mbacké Bousso, di def CI.
Jërëjëf Soxna Xadi, nuyoo bi am na solo. Bisimilah Serigne Ndiaga. Merci Serigne Ndiaga. Bu ko defee ñu jàll Serigne Fallou Thiam. Thank you Serigne Fallou Thiam. Kon bu ko defee neen taaxeerlu ñu jàll ci laaj ak tontu. Soxna Maam Jaara, dañoo bëggoon a leeral ñu alkaane imaani, maanaam alkaan imaan suñ ko waxee mooy lan?
Jërëjëf Soxna Kiné, laaj am na solo. Arkaanu imaan waxee mooy ponk yi nga xam ne mooy sa ngëm. Ponk yooyu nag am na ci juróom-benn ponk. Al imaanu billahi, gëm Yàlla. Al imaanu bil malaikati, gëm malaayika yi. Al imaanu bil kutub samaawiya, gëm téere yi Yàlla wàcce. Al imaanu bil rusuli, gëm yonent yi. Al imaanu bil yawmil aaxir.
Macha Allah, Soxna Maam Jaara, tontu yi leer na, man na, matali na. Yal na Yàlla fay la. Su defee ñu jàll Soxna Xadi. Soxna Xadi, Soxna Maam Jaara leeral nañu juróom benni ponk. Ponk yooyu nag bokk na ci al imaanu billah, al imaanu bil imaani, gëm ndogal. Moom lañ bëggoon na leeral ñu ko. Doo wax.
Jërëjëf Soxna Kiné. Maanaam al imaanu bil qadari, ko waxee mooy lan? Al imaanu bil qadari, gëm ndogal, ruknu ak ponk la, mina arkaani imaani, ci ponk ngëm. Woo moom gëm ndogal, an yusallima, mooy ñi nangu bi anna kulla ma hadasa, na lépp lu xew, aw yaxdusu, wala muy bëgg a xew, min xayri, ci lu baax, aw sarri, wala safaan, fa huwa, loolee xew, bi iraadatillahi, ci nameel Yàlla xee, wa mashiatihi, ak coobareem. Wa yajibu, dana war nag, alal mu'mini, ci jullit bi, an yaqbalahu, mu nangu dogal ba, wa yarda, te mu gërëm, bihi, sa moom.
Jërëjëf Soxna Kiné, jërëjëf Soxna Xadi. Kon daal suñu la déggee ñu xam ne ab jullit lépp lu ma dal ci kawam rek dafa war a sant Yàlla. Ko defee njaal Serigne Ndiaga. Serigne Ndiaga, quelle est l'importance des études à travers le monde moderne?
Merci Adja Kiné, parce que la nouvelle technologie nous connaît toutes les impôts aujourd'hui. Mais je vous dis, les se et pourtant, l'éducation est
Bu ko defee njaal Serigne Fall Thiam. Serigne Fall Thiam, buñ seetloo ne fii Sénégal ñi dañu tàmm jàng français kase, ñi tàmm jàng arabe kase, ñi tàmm jàng franco arabe. Jàng franco arabe boobu ndax xam ne ñun moom lañ tàmm, ban njariñ la am?
Jërëjëf Soxna Kiné, laaj bi am na solo. Jàng franco arabe bu ko waxee da jàng bi nga xam ne da mën a xam sa diine, mën a xam sa àdduna. Mën a xam sa àdduna waaye doo xam sa diine. Bu fekkee arab kese la jàng, dina xam sa diine waaye doo xam sa àdduna. Bu fekkee franco arabe la, xam sa diine, xam sa àdduna, dégg làkk yépp, mën koo wax, nga mën koo bind, ba foo mën a dem sa àdduna doo jaaxle benn yoon.
Jërëjëf Serigne Fall Thiam. Bu ko defee njaal ci deuxième partie bi. Soxna Maam Jaara, kan moo njëkk a nodd ci lislaam?
Bilaal ibn Rabah radiyallahu anhu.
Soxna Xadi, Sénégal ban année la am indépendance?
Sénégal mi ngi am indépendance ci atum 1960.
Serigne Ndiaga, qui est premier président de la République du Sénégal?
C'est Léopold Sédar Senghor.
Serigne Fall, kan moo njëkk a nekk xalif général des mourides?
C'est Mouhamadou Moustapha Mbacké, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Xadi, waxal.
Soxna Kiné, loolu fi daale war na wax ci jamono ji, jamono ji jaxasoo na. Yaa koy nekk si mujj jamono. Xam-xam kay ñu ngi si mujj jamono. Waaye Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba am na lu mu ci waxoon ci xasida bi ñu wax Aaxir Zaman, Serigne Cheikh Bamba tuuti. Fata'lamu yaa jumlatal ixwaani bi annakum fi aaxiri zamaani.
Serigne Touba nee na yéen mbokk yépp neen xam ne yéenaan ci mujj jamono.
Qad saarat alaamatul xiyaama li kulli xaaqilin fil xalaama.
Nee na mandarga bis penc feeñ na gu wér ci képp ku am xel, kon nana wattu mandarga yooyu.
هذا الزمان أقبح زمان لكثرة العصيان في البلدان.
Serigne Touba nee na jamono ji moo gën a yées ci jamono yi ngir mooy Yàlla yi bari ci réew mi.
وكثرة الأمراض والأسقام وكثرة الموت على الأقوام.
Ak feebar yu bari, jàngoro yu bari ak dee gu bari gi ci nit ñi.
وكثرة الجهل مع الخيانة وقلة الوفاء الأمانة.
Ak réer gu bari gi ànd ak wori ak matal kóllëre gu néew gi.
وقلة الحياء في النسوان وقلة الحياء في الصبيان.
Ak ñàkk kersa gi ci jigéen ñi ak ñàkk kersa gi ci ndaw ñi.
وقلة الأخيار والأبرار وكثرة النفاق والفجار.
Ak naafeq gi bari, kàccor gi bari ak tànneef yi néewee, gaay baax néewi ak naafeq gu bari gi, kàccor gu bari gi.
تقسم مالك وتقر حليم تقدم جاهل وتقر حليم.
Sëriñ Tuuba nee na jamono ji léegi dañuy màggal borom alal, di xeeb borom xam-xam, di jiital kuréel, di mujj ko xam.
هذا الزمان زمن السكوت وزمن اللزوم للبيوت.
Sëriñ Tuuba nee na kon daal jamono ji jamonoy noppi la ak jamonoy kenn ku ne toog sa kër. Bu ko defee ñoo leen ñaanal Yàlla suñ borom. Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yonent Yàlla dafa wax ne
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, mu doon société, politique, religion, développement, économie, culture, léppay leer fii ci Canal Actu. Mooy seen canal d'information bi gën a mag. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.